Asalaamaaleykum mbokk internet yi seen Senews TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi fi nga xamante ne mooy Tivaouane, ñëw seet si ki nga xamante ne mooy sëñ Bassirou Sy. Dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yu koy seetaan si biir Senews TV, ñu jox ko rek mu développé si li nga xamante ni moom moo tax a jóg tey di juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mag ki nga xamante ne mooy gàmmu gi. Sëñ Bass, ñu ngi lay nuyu, di la jaar, di la jox si wàccuwaay bu baax a baax.
Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi nga xam ni mooy guddi gi nga xamante ni ki gën ci mbindeefi Yàlla yi ci la gane àdduna. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax a baax, fu jullit mën a nekk di seen image bi wala di dégg suñu kàddu à travers SeneNews. Ñu ngi leen ci nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ci jiital ci nuyoo bi alxalifa Seydi Abi Bakrin Si Almansuur, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér ànd ak wér la fa maam ya nekkoon, baay ya nekk fa ba jóge fi tey mu nekk fi. Yàlla Yàlla dakkal ko sakk, Yàlla Yàlla yokk ko, Yàlla dëgëral ko, dëgëral ay rakkam yépp bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw sëñ bi, xam naa ni dañuy wax ay kàddu yi nga xamante ni moo tax a jóg tey si gàmmu gi. Tey boo gisee ñu bëri ñu ngi naan gàmmu bi daal la, te loolu war nga si mën développé bu bare ak li nga xamante ni mooy juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni moo tombeel altine tey. Xam nga loolu dafa doon lu yéeme, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa gane si àdduna ñëw bisum altine, ba muy génn àdduna génn bisum altine. Kon jamono juñ toll nii, yéen ñi nga xamante ni fu ngeen déggee seen kàddu rek dañuy am mbégte. Tey loolu mën a wax si bis bi nga xamante ni mooy bisu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamante ni fi la génn àdduna si bisu altine bi nga xamante ni moom la nekk tey.
Sallallahu alayhi wa sallam léppam altine la. Ku ne xam na ni altine la judd, muy bis bi ñu nekk tey, ci la gane àdduna, parce que yonent bi moo màgg ba lu laal ci moom da ngay màgg. Waaw, la Maodo daan wax ni ku bëgg a jël pee da ngay takkook ki jël pee ndax nga jël pee, waaye boo bëggee jël pee fu ñu la fekk ngay takkook ñi jël ndaare, bu yàggee nga jël ndaare wala avant ndaare. Yonent bi moo jël pee ci lépp nag, ndax Yàlla moom la njëkk a bind. Bu dul woon ak moom dara du am. Fa lawlaahu maa kaanatil akwaanu. Mustafa la Yàlla njëkk a bind ci leeram. Wa innahu is araada allahu, sa maam Seex Seydil Hadj Malick, nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami. Ci leeru Yàlla la sunu boroom jël leer ga bind ci Seyduna Muhammad. Ku dul yonent bi ñu ngi la bind ci yonent bi. Kon sa existence mi ngi dépendre ci existence sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mbindeef yi nit ñee ci gën, ndax yonent bi nit la. Wax naa la sànq, yonent bi moo jël pee, moo tax lu taq ak moom jël pee. Nit ñi ñoo gën ci mbindeef yi. Lu ko waral? Sallallahu alayhi wa sallam nit la. Nit ñi, jullit ñi ñoo gën ci diine yëpp. Lu ko waral? Yonent bi moo incarné diine l'islam ci biir umma sallallahu alayhi wa sallam. Ñi Yàlla yónni ñoo ci gën ñëpp. Lu ko waral? Sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir at yi, at bi sallallahu alayhi wa sallam juddu moo gën ci at yëpp, ndax yonent bi. Ci biir at yi am na ay weer. Weer wi sallallahu alayhi wa sallam juddu moo gën ci weer yëpp. Ci biir weer yi am na semaine, ay semaine. Semaine bi Moustapha juddu moo gën ci semaine yëpp. Ci biir semaine yi am na ay bis. Bis bi sallallahu alayhi wa sallam juddu moo gën ci bis yëpp, muy altine bi nga doon laaj. Ci biir guddi yi, guddi gi sallallahu alayhi wa sallam juddu moo gën ci guddi yëpp. Sa maam tënkee ko wa aamun summa sëhrun summa yawmun ata fiihul huda xarnul quruni. Sa maam Seydi Hadji Malick, at ma mbégte la, weer wa mbégte la, guddi ga mbégte la, ndax ki gën ci àdduna bi, ki nga xamante ne mooy jëmmi njub Ci moom la ñuy tegtaloo ngir xam Yàlla, bëgg Yàlla, liggéeyal ko Yàlla. Ci la juddu xarnul xuruuni, mooy sangu-sang yi. Léppam di altine, mu juddu tey fi yow mi lis nay ni bisu altine bii la Moustapha juddu. Mat bi commencé ci guddi gi, bi fajar gi xar, Moustapha cëppeelu. Kon guddi gi sallallahu alayhi wa sallam juddu bokkul ak guddi geneen guddi, parce que lu yàllay joxe, secret bu yàllay joxe, ci guddi la koy joxe. Moo tax guddi gàmmu ngay dégg laylatul mawlid yi, guddig laylatul xadri ngay dégg, guddig isra wal mi'raaj. Yàlla cër yi guddi la koy joxe, waaye du ko joxe bëccëg. Moo tax ku bëgg a am cër doo nelaw guddi, waaye kuy biddanti doo am cër. Kuy biddanti doo am cër. Léeg-léeg nga biddanti sax kafe gi jeex, mburu mi jeex, bitig boo dugg mun la jeexal naa. Lu ko waral? Da nga biddanti. Ku bëgg a am mburu mu baax da nga yeewu fajar, rawatina cëru Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Juddu ci guddik altine, ci la altine gënee sa gënee ci bis yëpp. Altine gën talaata, moo gën àllarba, moo gën alxamis, moo gën àjjuma, moo gën samedi, moo gën dimanche. Ndax ki gën ci ki gën ci ki gën ci la juddu, moo tax mu gën ñëpp.